ASP du Sénégal TV, abonnez-vous sur votre chaîne YouTube, suivez les infos, likez les vidéos, mais surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Et si vous êtes nouveau, nous souhaitons tout simplement la bienvenue.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, juddi sang-sang yi, ñu ngi ñëwaat ci sunu waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi koy def ak yéen. Ñu jëlee ko ci téere bi, téere bu tuuti bi te bëri maana te bëri njariñ, ki ko bind di Sidi Abdurahman al Axdari. Ñu ñëwoon tey eggali si ñetteelu waxtaan bi nga xamante ni moom lañ fas yéene def ak ñun ak yéen. Ñëwoon nañ ci leçon bu njëkk, jaar ci ñaareel leçon, ba tey la ñetteelu leçon. Tey nag leçon tey bi dañ koy jële rek ci Sidi Abdurahman al Axdari yu fi muy waxee ci mukallaf bi, wareef bi nga xamante ni am na ko ci moom ngir mu watandiku làmminam. Buñ jógee ci làmmin, mu daal di ñëw ci lii nga xamante ni mooy bëtam. Yooyu di ay cër yoo xamante ni lum tuuti nan loolu ci jëmm, waaye rëy nan loolu ci li ñu mën a yàq ak li ñu mën a defar, mooy làmmin moomu. Moo tax mu ni wa yajibu alayhi xifzu lisaanihi min al fahshaai wal kalaam al qabix. Nee na dina war ci kii di mukallaf bi, mooy kii di ndaw bi nga xamante ni toll na ci ñu daal di koy teg jëf, mu wattandiku làmminam, wattandiku làmminam ci ñaawteef ak wax joo xamante ni wax ju bon la. Loolu buñ ko xoolee ci Alquran karim, borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: xuulu linnaasi xusna wa aqimu salaat. Booy génnee sa làmmiñ bi ak kàddu, na nekk kàddu yu rafet, boo ci paree nga dem julli ci. Ndax làmmiñ dafay loo xamante ni cër la bu doy waar. Borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ci Alxuraan ne: alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni. Nee na xanaa defaluma leen, alam naj'al lahu aynayni, ñaari bët, defal leen benn làmmiñ, defal leen ñaari tuñ. Kon lan moo tax waxul ñaari làmmiñ? Ndax xam danger bi nga xamante ni nekk na ci làmmiñ. Moo mën a defar lu rëy, waaye moo mën a yàq lu rëy. Bañ na ko ba tubaab danaan la balaa ngay wax na ngay tourner sa làmmiñ lu bari, ndax làmmiñ xam gravité ci li mu mën a yàqee ak ni mën a defaree. Moo tax mu ni boo demee ba nekk mukallaf, na nga rottandiku sa làmmiñ ci wax lu bon ak i ñaawte, te bañ di saaga. Ndax bis Abubakrin, Omar ibn Xataab fekk na Abubakrin muy mbugal làmminam. Bi mu ko fekkee muy mbugal làmminam, mu ne ko: waaye yow Omar, Omar ni Abubakrin: yaa ngi mbugal sa làmmiñ bi de. Mu ne ko: waaw, maa ngi mbugal sama làmmiñ bi. Mu ne: lan moo tax ngay mbugal sa làmmiñ bi? Mu ne ko: bépp ñaawteef boo xamante ne rek dal na ma rek, sama làmmiñ bi moom ko teg. Mu ne ko: baax na. Daal dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ko waxee ni ko: man de damaa fekk Abubakrin muy mbugal làmminam bi. Mu ne ko: wool ma Abubakrin. Abubakrin ñëwee, yonent bi ni ko: yow Abubakrin, lan moo tax nga doon mbugal sa làmmiñ boobu? Mu ne ko: bépp jafe-jafe boo xam ne dal na ma sama àdduna rek, sama làmmiñ bi moom ko teg. Benn saaba bu yonent bi nag ni: wax nga dëgg.
Ndaxte li ëpp loo xamante ni nit mu ngi fee dugg safara, làmmiñ bi moo ko fa dugal. Amoon benn saxaaba bu ñu daan tuddee Saad. Saad daal di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax dañ ñuy mbugal ci lu ñu suñu làmmiñ yi di wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sakalat ko ummuka yaa Saad, ni ko toskare nga. Mu ni ko hal yakubu naas fi naari jahannam illa xasaida alsinatihim. Mu ni ko xanaa xamoo ne li ëpp li nga xamante ni mooy dugal nit si biir safara mooy nit ñi di wax. Kon nan bàyyi xel suñu làmmiñ ni balaa ñuy wax ñu xam li ñuy wax, te bu ñuy wax nit yi ñuy wax ay wax yu rafet. Nan moytu di saagante, wa sabbihi wa taxwiifihi, nan mën di ragalante, di gëddante, di tëtëdaate suñu làmmiñ yi. Kon Laxdari yu daal mu ngi ñuy wattandikuloo sunu làmmiñ yi, ñuy xool bu baax ci liñ ciy wax. Wa yajibu alayhi, dana war tamit ci mukallaf boobu hifzu basarihi, muy wattandiku gisam, maanaam di xool loo xamante ni lu dagan la. Ndax jullit warul di xool lu nekk, daa am lu mu war a xool ak lu mu warul xool. Li nga xamante ni moo dagan a xool mu di ko xool, liñ ko tere mu ko bañ koo xool, mu bañ di ko xool. Waaw, ndaxte di xool lu xaram wala ngay xool ci sa mbokku jullit xool boo xam ne daf koy lor, loolu yëpp tamit dañ koy tere mukallaf. Kon daal mbokk yi, nan wattandiku ñaar yooyu ba beneen leçon daal di ñëw ci leneen. Na wattandiku ci li muy wax, waaye na wattandiku ci li muy xool moom mukallaf bi. Kon nag incha allah suy beneen leçon bi dinañ ñëw ci leneen incha allah. Ci ngeen di jox rendez-vous nag incha allah si ñeenteel leçon bi. Yéen ñi ni topp si YouTube bi, di leen wax rek ngeen gën ko topp te xam ne incha allah leçon yi si gën a am solo ñu ngi si kanam. Seen mbokk la Oustaz Djibril, di leen ñaan rek ngeen abonné ko, daal di koy aimé. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.